War a rek.
Bu mel nii am. Sa doom fekkewu ko. Ngeen añ ba pare toog di waxtaan, nga delloo si émission bi.
yaa ngi maam si Suba bu leen ñëw.
Waxtaan ci ak sa doom. Xam nga ni sa doom jànq la, mi ngi waaju dugg ci néeg.
Jël leen congé
Nga toog tegaat débat bi ni lii de, waxtaan ci ak moom. Dina tax ba ëllëg bu ko dalee day dellusiwaat ci boppam. Dina ne sama yaay waxoon na ma lii.
Très
Dina mën a am fitu ñëw toog ni yaayam: man de sama jëkkër lii ak lii ak lii yaak moom kese, mu mën koo wax. Donc sujet yi ñun bu ñu ñemee rek toog di ko wax, waaw, bët taxul ñu toog di ko wax, vulgaire taxul ñu toog di ko wax, mais aussi ay problème la, jafe-jafe yu am ci société bi yoo xamante ni doy na waar, dafay nekk ci suñu biir kër, nekk ci kër keneen te doo ko mën a génne. Mais suñu xasee ba génne ko, teg ko, wodd wax ji di ko waxtaane, suñu paree yaay yi nañ ko reprendre, di waxtaan ak seen doom yi, di natt seen xelu doom fan la toll. Waaw.
Def débat.
Di nga xam sa xelu doom fu mu toll, nga koy natt. Yenn saa yi nga wax ak sa doom mu sëgg, mais yenn saa yi da ngay wax ak sa doom. Sama yaay daf ñu daan wax ni moom day ñemee.
Soo rusee wax ak moom, boo déggee genre émission yi nga def nandite.
Mais man
Awa kaay xool, waaye yow sama yaay ab sa sañ na tey de, kaay xool sañ sa yaay ab sa bi mu toog, nga dëgtal ko émission.
Waaw.
Muy dégg.
Am na xeet woo xam ni buñ dee joxe seen doom, dañ koy booleeg seen géwél, seen géwél yu juddu te mag lay doon, mu ànd ak mu nekk moom ci kër gi. Bu jëkkër ji demee, moom mooy ñëw defar ko, mais ci defar gi ay question laaj.
Kàddu, waaw, ñu ngi koy laaj.
Lan nga yëg démb? Maa ngi nangam. Dinañ su boobaa dinañu xam fan la feebar bi féete.
C'est dommage que tradition yooyu yëpp dafa commencé wàññeeku léegi.
Est-ce que comprendre ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki. Est-ce que comprendre lan nga yëg démb? Maa def na nangam, maa def nga nang, yow bi mu defee nangam, nga commencé wax, nga commencé expliquer, mu commencé xam li manqué, mu di la ci xelal. Est-ce que comprendre Xale yu góor yi ñoo ëpp sens, ñoo ëpp sens xale yu jigéen yi.
Dëgg la. Jigéen ñi.
Ndax xale yu góor yi bu ñu demee seen xarit yi dañ leen ngemb. Mais xale bu jigéen bi bu dee koo xam ne xamul dara, du biti ci laa la faal.
Te xarit dañuy rus a conseil sax, parce que naan dañuy bañ conseil, ñu ne xam nañ.
Ñu ne xam na.
Ñu ne xam na, waaw.
Yaay ji tamit waxu ko dara. Kon kooku mbër la moo xam ne daa dem te amul cummikaay.
Te njaga mantu ma daaneel, waaw.
Bu subaa Mouhamed Mbaye war na cee mën a ñëw bu baax.
Xam nga fu may daaneelee?
Ñëwaat, incha
Xam nga fu may daaneelee, njaga?
Waaw, incha
Xale jigéen ñi nañ gën a jege seen yaay, seen yaay yi miinal leen seen bopp. Xam nga lu tax? Feebar day ñëw te tey jii bëggoo jàmbur dina tiim.
Xale yi nag dañoo réew, am na noo xam ne seen yaay day wax ak ñoom.
Waaw, xam nga sa yaay bu feebaree, yaa ko war a sang, yaa ko war a toppatoo, defal ko toilette am, defal ko yëppam. Donc loolu moo tax jigéen dafa war a jege yaayam bu baax a baax ba kersa waru ci am ci seen diggante. Mantulaay, jërëjëf.
Mu ngoog Ba suba incha allah ci beneen waxtaane ko. Suba dañ koy continuer bu soobee suñu borom. Ngeen mën a woote, mën a dugg ci téléphone bi it daal di, parce que amaguñ ci solution.
Déedéet, déedéet.
Dañ ko bëgg a topp ba keroog ñu ci am solution incha allah ci nu ñu soobee. Xale bu jigéen bi woote woon sànq début émission bi di wax ne dafa bëgg ñu delloo ko ak borom këram, ma lay wax ne bu dee am nga ku la bindal, jëlal numéro bii: 78 111 68 68, 78 111 68 68. Bu dee amoo ku la bindal, ñëwal ci buntu télévision bi nga laajte Mantoulaye wala nga laajte Njaga, dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba delloo la ak borom kër bi bu ci Yàlla àndee wala muy li gën ci yow. Sama xarit bi Baye Mbacke, maa ngi lay nuyu, marché Gueule Tapée, borom baax yaay création, Ibrahima ak Ahmed, waaye Sidi sama xarit boobu nekk marché Mame Mbaye Niang, kenn du yow tamit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Sidi.
Nuyul ma Monique ca France.
Monique, maa ngi lay nuyu. Am na benn Monique bu ma xam te rakku Sira. Waaw, am na benn Monique bu ma xam France, rakku Sira.
Mën naa ne.
Xam naa tur yee daje.
Ñoo de, mën naa ne nag.
Mu ngoo ko di nuyu Absa Baba, Mami Babacar. Sama xarit boobu, Borom parfum yi, borom teint yu baax yi ak Absa Bawa Ndom.
Borom parfum yu neex yi.
Ba suba incha allah beneen waxtaane ko.
Seen gamme de désodorisant Novelas bi neexal seen dëkkuwaay moo leen doon may seen émission waxtaane ko.
Ndungu welino. Ndungu welino so dañama kila mbayruɗa min min kurɓe cune.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play Store wala Apple Store ngir wéy di déglu ak seetaan seen émission en direct en VOD ci Zik FM wala Sen TV. Taamu leen sunu page YouTube, lire seen journal Tribune ak seen site d'information actunet.net. D-Média dafa bokk ci yéen. D-Média, sunu yëf.
Bientôt sur Sen TV.
Waaw, wii ma maa ngi profité di la waxaale sa doom ñëw na.
What?
Latoya lépp fay.
Bëgg la ñëpp bëgg. Foog nga def lu kenn deful.
Sama kudd dafa diis te dama mën a tibb te fekk àgguma ci sës bi doo bàyyi.
Da nga bëgg dugg ci jeu bi di ko jouer ak man wala.
C'est aussi simple que mon jeu d'échecs.
Ndab li dama ko raxas ba mu set. Fas yéene ci yekkal lu toj.
Il ne manquait plus que ça.
Bientôt sur Sen TV.
Alors finalement, tu l'acquittes ou pas?
Je crois que monsieur le ministre, vous avez les oreilles bouchées. Je suis un Bambara. On ne m'intimide pas.
Appelle monsieur le ministre qu'on en finisse.